Waaw, ma déggee nouvelle boobu parce que lu ñëpp doon sàkku la, di ko ñaan sunu borom defal nu tawféex, gàllankoor lay leen di jural ci wàllu wér-gu-yaram. Waaye comme nee nañ lépp loo xam ne mën nga koo xeex ci sa làmmiñ wala sa jëmm wala nga xeex ko ci sa doole it, bu doon looy naqarlu it, sunu borom noonu rek la ko diglee. Comme ñenn ñi dañ naan dañuy xaru wala nangam ak nangam, mais nit ku ci nekk rek ak noo amee yëg-yëgu xeex sa mbir ci sa xol wala ci li nga xamante ni ci na nga ko yëgee rek, looloo waral grève de la faim bi. Kon Yàlla def na ni sëñ Muntaxa tey am na taxawaay boo xam ne bu rëy, tubaarkàlla, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Am na taxawaay bu mu ci taxaw. Kon bu président Ousmane Sonko bàyyee soxna yi tamit jaaxle woon, ñëpp seen bopp tëju ci grève de la faim boobu, mu xëy ne génn na tam, dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan gàllankoor boobu ak ndog-ndog boobu bañ a dab kenn, ñu bàyyi ñëpp tam seeni soxla. Bu ko defee jàmm ne ñooy, ñu delluwaat seen côté wér-gu-yaram, Yàlla oyofal leen, fëgg seen bopp.
Yaa booy, ci dakkal googu nga xamante ne daal dina koy dakkal, Sénégalais yu ci bari sax am ñu koy polémique yi naan Ousmane Sonko musuta maanaam xiifal, dafa doon nekk lu def loo xamante ne rek mooy prétexte ngir ñu daal di koy libéré. Kàddu yooyu tamit léeg-léeg muy circuler ba daal di ëpp fii ci toile bi. Ana looy noo koy tontoo ak noo leen di noo koy xalaatee daal?
Waa, àdduna moom ñëpp mënuñoo bokk bëgg, ñii dañuy bañ, ñii bëgg. Ku ci nekk rek am nga droit xalaatee ni ngay xalaatee, wax tam li nga xamante ni loolu moom mooy sa opinion, mooy sa bëgg-bëgg ak li ngay xalaat rek. Parce que nit ku nekk rek doo ko juger te la muy dox ak la muy wax. Ku ci nekk tam la muy xalaat ak la mu bëgg jëfee rek lay jëfee. Kon comme loolu la taamu woon te bëgg ko, gis ne ci forme xeex la tamit, dañ ko koy nangul, ndax du lu mu jëkkee wala loo xam ne moom moo ko fii mujjee.
Ah waaw, kon baax na. Leneen li nga xamante ni yaay it defe naa mujjee wuñu ko fi, ndax jotoon nañ ko def, amu ci woon aboutissement ci wàllu woowu sax. Dem ba ñu bari naan naka la ñu mën a gàntalee li toll ni sëñ Mountakha daal di yebal ñi nga xamante ne ay ndaw lañ ngir ñu seet si Ousmane Sonko, waaye tamit jël ab tàndarma yóbbu ko. Ñu bari daal di gis ci wàllu woowu. Waaye jamono jooju Ousmane Sonko moom mi nekkoon ci wàllum réanimation te amoon loo xamante ni yëkkati woon nga fi muy kàddu ngir xamal lan mooy réanimation ak lan mooy nekk ci nit bu nekk ci situation mel noonu. Yaa ba mën nga ñëwaat ci wàllu woowu laataa ñuy indi gàntal gi ci wàllum réanimation bi.
Waaw, ci côté réanimation moom, médecin mooy am lu muy décider ci malade bi nga xamante ni tey am na gàllankooru gis nit, nekkul tam ci état wu mën a recevoir kenn. Loolu médecin bi moo koy décider. Kon bu ñu ñëwee ñu gàntal ni kenn mënu koo gis rek, parce que réanimation ñaar rek moo fa nekk: nooyi sa coobare wala mën a wax ci sa coobare wala mën ñàkk mën a wax ci sa coobare. Moo tax médecin bi rek moo mën a décider tey gàntal gi ñu mën a dugg ci biir loolu. Kenn mënu koo tere ku dul médecin bi. Te moom fépp fu malade bi toll rek ci côté wér-gu-yaramam, war naa mën a xam nit war na fa mën a dugg. Ki nga xam ne nag mënta wax, nekkul ci waxtu mën a xool wala ci wax, kooku moom mënta recevoir kenn. Bu ñu demee ba gàntal loolu rek, am na lu tax. Moo tax ñu ñaanal rek képp ku nekk réanimation, Yàlla na sunu borom génnee la fa. Parce que réanimation nelul comme beneen salle. Parce que ki nga xam ne dañ naan bakkanam mu ngi ci xottu gerte wala fii kat Yàlla rek moo fi des, nañu ñaan Yàlla mu génn fi. Kon bu ñu demee ba toll foofu rek, foofu amatul lu ñu war a mën a analyser lu dul médecin bi lu muy décider rek lañuy topp. Kon nañuy ñaan Yàlla ñoom ñëpp Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen seen wér-gu-yaram. Te xam nañ ne réanimation moom Yàlla moo fa nekk. Tax ñëpp gis nañ Cheikh Bara bi mu génnee, ñëpp dañ naan kii est-ce que Cheikh Bara wala du moom. Ndax xiif rek metti na masamaak ba nga jógee xiifal sa bopp, lekkoo naanoo. Xiif du mbokk, kenn du ko tuddee sa doom, kenn du ko tuddee sa xarit. Kon am na taxawaay boo xam ne boo ko nekkee ci xiif rek, il faut mu am jeexat ci sa yaram. Looloo tax ñu jëlee leen fa ñu nekkoon, yóbbu leen foofu, parce que tolloon nañ jamono boo xam ne ci seen lépp rek ci loxol Yàlla la nekk. Moo tax il fallait que réanimation am ci ñoom yoon. Moo tax nañu ñaan Yàlla rek, Yàlla na ci wér topp.
Yàlla na ci wër topp. Ñu gis ni nag mbooloo mooy doole taxoon yeew yi daal di dem foofu nga xamante ni moo di ci diwaanu Touba, jàkkaarloog Serigne Mountakha, ginnaaw bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko daal di nay dakkal grève de la faim bu mu amale woon. Bi ñu ko waxee ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha, xamal ne ko daal di nay jëfandikoo tàndarma yi, lam leen ca tegal mooy alhamdulillah. Yeew yi ca Touba, Serigne Mountakha tal leen tontu yaa booy jàngatam.
Waaw, loolu bu Ousmane Sonko tëbee sant Yàlla, loolu lu ñuy xaar la. Parce que tey sëñ ku mel ni ki sëñ Muntaxa tey am toogaay boo xam ne toog na ko ci yoonu murit, doon xalifa, bu defee loolu, ah mooy wàcc na. Ousmane Sonko tam buñ ko joxee mu nangul sëñ Muntaxa, kon wàcc na, ndax murit sadiq la. Kon taalibe bu nangulee sëriñam, ah loolu lu war la. Kon ñun amuñ lu dul di leen nangul ñoom. Te ñoom ñoo fi nekk. Ki nga taxaw nag Am noo toogee ci moom, mu am fu mu la féete. Ah, boo déggee ñu ne duma ko bañal dara, daa fekk fam la féetee ko tax. Moo tax nit comme ñunu bu ñuy jàqee dem ci kilifa diine yi, kon lépp loo xam ne muy ndigal rek ci lu baax war nañ koy wéyee te bàyyi tere yi. Moo tax nag buñ ko teree mu grève de la faim bi war na koo mën a arrêté. Loolu ci yoon lañ ko teg. Te loolu rek moom moo war a nekk, parce que ñëpp loolu lañ doon ñaan Yàlla na arrêté grève de faim bi. Kon dem na ba sëñ Muntaxa teg ci loxoom mu nangul ko ko. Kon dañuy santaal Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Doo ne kon Ousmane Sonko le fait mu daal di koy dakkal ginnaaw bi ndigal gi jógee ci Sëñ Muntaxa, dafa mën a kuy tontu ñoo xamante ne moo xam directement la wala indirectement ñu doon toog naan ko wegul suñu kilifa diine yi, waxam ji ak yooyu yëpp ñu ko daan wax, tey jii lii dakkal dafa naa war na ko fay na daal lañ doon wax lépp ci moom.
Muy Cheikh Bara, muy tey Ousmane Sonko, gisuma lépp loo xamante ni ci kilifa diine lay jóge, muy murit ba, muy tijaan ba, muy xaadar ba, muy laaye ni, muy ay kilifaam moom ci boppam, muy ay mbokkam, muy ay soxnaam, muy ay sympathisant, muy patriote yëpp taxaw tey bëgg Ousmane Sonko arrêté grève de la faim bi. Tey mu génnee ci gémmiñu tey sëñ Sëriñ Muntaxa. Kon loolu bu ko jëfee ak a war, ah, loolu ci yoon rek la ko teg. Kon buñ ne déggalu kilifa diine, loolu moom keneen lañ ko wax, waaye du Ousmane Sonko mi nga xamante ni soppul dara lu dul diine, soppul tam lu dul kilifa diine. Te tey président Ousmane Sonko, xaw ma ku ñuy naataable bokk na Touba wala doon na taalibe, waaye du doon moom. Parce que ku xool Ousmane Sonko xam ne léppam rek murid la. Kon muridu laay mooy koo xam ne ku gëm Yàlla, koo xam ne dafa delloo léppam ci Yàlla. Kon mën nañu wax ni ñëpp ay murid lañu, rawatina ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni léppam dafa jeex ci yoonu murid.
Keneen koo xamante ni sax mën naa ni ci mbirum Ousmane Sonko googu taxoon ñu daal di koy làkk jant bi, waaye ginnaaw moom it mu nekkaloon ci wàllum grève de la faim yooyu taxit bi ndigal gi jógee mu daal di koy jëfee, muy Cheikh Bara Ndiaye. Ba jamono ji ñëw ak yow yaay booy daal dinañ koy libéré. Yaay booy, dégg na libération boobu, est-ce que rek rek doy na ci Cheikh Bara wala amaat na ñeneen yoo xamante ni xalaat nga woon ñu waroon leen bàyyi?
Waaw, xalaat naa ñu bëri mën a génn, parce que maa ngi leen doon defar révélation boobu. Nee naa président Ousmane Sonko muy Cheikh Bara, bu ñu génnee génne waale ñëpp, ndax président Ousmane Sonko dugg kaso, loolu du jomb jomb ci moom. Parce que tey am na ci ñoo xam ne sunu borom dafa Yàlla da leen a jagleel, muy tey képp koo xam ne doomu aadama, muy yonent, muy koo xam ne Yàlla da laa nar dara jaal, am na foo xam ne jaar nga fa, dugg nga kaso, làq nañ la jant bi. Kon loolu du jomb jomb, ngëneelu sunu borom la. Te Yàlla bu la bëgg a yëkkati, dafa am noo xam ne daf koy def ci côté boo xam ne dala ciy natt. Kon bu ko Yàlla dugalee kaso, kon doon na loo xam ne du muy jëkke mu ne ci côté bëgg nguur dugg ci kaso. Loolu président Ablaye Wade jaar na fi, ñeneen jaar nañ fi ci côté nguur boo xam ne dañ ciy toog jóge fa, sunu borom yëkkati leen. Kon nañu santaat Yàlla, delloo lépp Yàlla, te xam ne Yàlla moom mooy buur, mooy dogal, mooy soob tam lu ko neex, te lu mu soob mu nekk.
Liberté provisoire am bi man ne sax dafa mujj jéggi liberté totale, ndax dañu ko bàyyi ba noppi, waaye dafa am ay conditions yu ñu ko tegal. Bokk na ci ñett yi, maanaam saa su weer bi amatee, maanaam bu jotee dina dem signé. Signé ba noppee, leneen li nga xamante ne wax nañ ko ko ci ñaareel bi mooy dootul toog bay wax ci lu soxal dossier boobu ak arrestation yu ni mel. Te ku ne xam ne Cheikh Bara waxkat la, chroniqueur la, mu am ci benn nag média bu mu nekk. Waaye ba ko ñetteel mooy du génn territoire mukk te it yëgluwul wala laajul autorisation. Kon doo ma ne kat tamit bu dee bàyyi nañ ko à 100%, 90% yi xam naa ni moom mooy dënk gën ko dënk gën ko tere lu bari, ndax waxkat la. Est-ce que bu noppee du rafle?
Waaw, wax moom gëm ma ne dinañ ko ko tere, ndax Yàlla moom gémmiñ gu mu xar ma wax moo tax mu xar ko. Waaye da di comme mbiru politique la, man gëm ma ne wax moom mën nañ ko ko tere. Parce que loo façon waxin la rek, def nañ ko fi Pape Alé Niang, mais terewul mi ngi dellu ci liggéey, mi ngi wax li mu war a wax, di jëf li mu war a wax. Da di Cheikh Bara xam naan tam ci côté génn, foog naan loolu nekkul lu koy sonal, ndax président Ousmane Sonko ba mu dalee woote ba tey gisuñ ko tey mu génn. Te doon nañu wax ne dañu jàpp passeport am pour amul droit génn ci réew mi. Waaye ñàkk génn ci réew wala toog ci réew amul dara mu yàqal ki nga xam ne tey ay nit war nañ laa sopp, war nañ laa jàpp. Te loolu amul dara lu mu war a mën a yàqal nit pour mu dox ay soxlaam, wala lu mu war a dogal, wala lu mu war a jëf rek, loolu foog naa yàqu ci dara.